Sëñ Fallou romb na fa ak góor ak jigéen bu toog, moom loolu lay wax fu mën a dem. Te loolu yaakaar naa ne man mii mën naa seede ne déguisement valeur bi mu am, man seede naa ko, ndax Poroxaan yaakaar naa daan naa demoon naa di seet benn daayira Mustaxa mun a seen jigéen bu sol déguisement laa topp, te maa ngi ko toppee sa marché ba ba mu dugal ma ci kër gi, te fu sori la, te déguisement bi laa gis rek te xam ne ci la bokk. Ci laa dem, ci laa dox nag xalaat ne kon déguisement valeur bi mu am, yaakaar naa ne ñun ñëpp war nañ koo bàyyi xel bu baax. Kon toujours daal ñu nekk si biir nañ ko baax xam ne daayira Sopp Sëñ Fallu fu mu mën a àgg ñu ñoo ko fa àggal. Ta Daaru Marnaan ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon yaakaar naa ñu ngi koy bàyyi xel. Ñi si nekk si bitim réew, ñi fi nekkoon te nekkuñ fi bitim réew nag, bu ñu ko waxee nekkul Europe rek, mais ñi fi nekk, nekk Gambie, nekk Mauritanie, nekk fépp, lépp bitim réew la, diaspora lañ ko tuddee. Ñooñu tamit gis nañ seen taxawaay ci groupe bi, rawatina groupe international bi nga xam ne ibbi nañ ko, ak yeneen yi nga xam ne dañ koy waxtaan ci PV yi nga xam ne man ku mel ne man damay jël ñu mel lu bëri di waxtaan ak ñoom, may yiite goo xam yiite woon nañ ko daayira bi, ak soññ yi ñu lay soññ ngir nga bàyyi xel bu baax a baax commission yi nga bokk. Comme ni ko suñu Xaadim waxee léegi rek, commission yi dafa bëri, booy gëstu da ngay gëstu lu bëree bëri bëri, mais da ngay gëstu loo xam ne moo mën a doxal sa daayira rek, li si def nag nga jariñoo ko. Yaakaar naa ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax léeg-léeg nga gëstu loo xam ne boo dikkee bëgg a imposé daayira bi tamit du mën a nekk, ndax daayira bi doxewu. Bu ñëwee nag buñ la waxee ne la du noonu, nga gis sa bopp daal di dem, fekk na du noonu tamit yow yaa jum, ndax léegi doxalinu communication la, waaye communication daayira bi soxlawu. Kon tamit ñu bàyyi ci xel bu baax di ñaan dugg ci bis bismillah, génn ci alhamdulilah, lépp loo xam ne balaa la ñu ñaan ko ci barke 5 safar bi, suñ si jógee incha allah lépp dem. Waaw, yaakaar naa tamit mën na ko, ndax Sëñ Fàllu ñuy liggéey yaakaar naa mën na lépp. Ñu wàcc suñu kàddu foofu do asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf mboolem ku teewoon si jotaay bi li nga xam ne mooy plateau bi réseau spécial Mamadou Fadel. Mboolem ki nga xamante ni ñu koy bàyyi xel, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant ñi nga xamante ni jël leen kàddu doon leeral li nga xam ne mooy programme mu daayira bi ak ñeneen ñu demee noonu. Ñu xam ne tamit yeneen innovation yu bees yi nga xam ne waa communication ñu ngi koy waajal jëmale ko si bis bi nga xam ne mooy 5 safar bi. Képp koo xam si mu ngi si biir jotaay bi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah rabbi. Da waxatu doxaan alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba.